Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñ borom, di ko sant, di jul, di sëlmal ci ab yonanteem ak i ñoñam ak i saabaam ak képp ko meloog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo def rek, ñu ñëw ak yéen ci lenn ci ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne moom julli ci yonente bi dafa bokk ci sabab yi nga xam ne mooy tax ñu gaaral turu ki julli ci moom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi day waral ñu tudd sa tur ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku la ëpp lu mu lay julli ci yonente bi moo la ëpp luñ koy tudd ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Loola ña ngi ko sukkandikoo ci hadis bu ñu jëlee ci Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna lillahi malaikatun sayyahiina fil ardi yuballighuni min ummati salaam. Rawahu Ahmad wa Nasaa'i wa saxahu al Albani. Yàlla dafa am ay malaaka yuy wër ci kaw suuf si di jottali sama xeet seen sëlmal ci man ak seen julli ci man. Doy na tedd nga nag jaam bi ñuy tudd aw turam ci lu baax ci kanamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ëpp la lu yonante bi di dégg turam, ndax malaaka yaa ngi ko diw doomi diw julli na ci yow. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, day tax nit bu ëllëgee buy jaar ci siraat mën faa jaar jaarinu yomb, ay tànkam dëgër ci kaw siraat, nga xam ne du wadd. Wa in minkum illa waariduha, alxuraan wax, yéen ñëppay jaar jéggi siraat. Kaana ala rabbika xatman maqdiya. Siraat boobu nga xam ne niñ ko misaalee ni mu doy waar, ñëpp a cay jaar. Am na ñoo xam ne buñ fay jaar dañuy ànduk leer mel ne melax. Am na ñoo xam buñ fay jaar ñuy gën a gaaw melax. Am na ñoo xam buñ fay jaar comme avion, ñii comme oto. Am na ñoo xam ne buñ fay jaar dañuy raam. Am na ñoo xam ne dañuy dox, dañuy tàmb rek daanu ci biir sawara, te ku daanu sawara nga jëm. Am na ñoo xam ne dañuy dox ba ci digg ba ñu daanu. Am na ñoo xam ne dañuy dox di kayan kaye di. Waaye booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax booy jéggi siraat, sa jéggi googu day yomb, day tax nga am tànk yu dëgër ci booy jéggi siraat. Loolu nag ñu ngi ñëw ci xadis boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni moo ko gént, ndax dafa wax ne gis naa benn waay sama xeet di jéggi siraat, léeg-léeg mu dem bay bëgg a daanu jëfandiku, léeg-léeg mu dem bay bëgg a daanu jëfandiku, maam jëfandu. Nee na julli gëm daan julli ci man moo ñëw ci moom, taxawal ko, xettali ko ba mu jéggi siraat. Kon képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa jéggi siraat da nga ci mucc te dana yomb. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy joxe lu néew ci àq yonent bi bi mu am ci ñun, ci lu àq yu baree bare, waaye mooy symbole sant Yàlla ci xéewal gëm ñu xéewale. Julli ci yonent bi loolu lay tegtale. Yonent bi li Yàlla jaarale ci moom mu agsi ci ñun ni mu baree, ñu war koo sant ci loolu, war koo delloo ñu ko ci loolu. Àq jim am ci ñun ni mu baree, nga xam ne moo gën a yey ci ñun suñu bopp. An-nabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim. Àq jooju ni mu baree, julli ci yonent bi mooy la ci gën a néew luñ ko mën a delloo njukkal. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa làmboo tudd Yàlla, ndax saa yoo julli ci yonent bi tuddaale nga Yàlla.
Sant nga Yàlla, xam nga, reconnaître nga xéewal gi ñu Yàlla xéewalee ci yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi dafa ëmb, dafa bokk ci contenu bi tudd Yàlla, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñaan Yàlla mu fayal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yonent bi yelloo. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan la. Ñaan mooy ngànnaayal jullit, ñaan mooy jaamu Yàlla. Gis nga julli ci yonent bi, ñaan daf caa nekk. Képp ko julli ci yonent bi yaa ngi ñaan. Ñaan nag bi jaam bi ñaan boromam ñaar la. Benn bi ñaan gi ngay ñaan sa borom say aajo ak say di la yitteel. Ñaan bi ci des nag mooy nga ñaan Yàlla mu tagg kañ xaritam ba, soppem ba ca malul axla sallallahu alayhi wa sallam, dolli ko teraanga, dolli ko tedd nga. Kon day mel ne kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gam doon ñaan ci aajoom ak ñaan gam doon ñaan ngir mbir boppam, da ko bàyyi jëmale ko ci soppeb Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tedd nga, dolli ko teraanga, Yàlla dolli ko kañ ca malul axla. Te nag al jasaa'u min jinsil xamal, moo tax kon ci biir loolu sun borom day fajaare sa aajo yow mi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi moo gën a gaaw ci faj aajo, julli ci yonent bi moo gën a gaaw ci wuññu njàqare, julli ci yonent bi moo gën a gaaw ci dindi nit ci des situations critiques. Ndax al jasaa'u min jinsil amal. Te nag saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ kañee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca malu axlaa nam tolloog moom, yow itam danañ la kañ foofa na nga tolloog moom, na nga tollool, na nga tollool. Te daa saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow itam sun boroom julli ci yow, te sun boroom nag ak jullem ci yow lu rëy la ci jaam bi. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day waral jataay bi nit ki toog di ko def, jataay boobu doon jataay bu teey, jataay boo xam ne nii dañ fay julli ci yonent bi, jataay boobu day teey, jataay bu neex lay doon, jataay bu paisible lay doon. Te nag jataay boo toog julli fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wala julli woo fa ci yonent bi, jataay boobu pertaange doon ëllëg, doon te dugg nga àjjana. Yonent bi moo wax xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn mbooloo duñ toog ci jataay ba jóge fa te julliwuñ ci man, tudduñu Yàlla, lu dul seen jataay boobu nekk ëllëg pertaange. Bu neexee Yàlla mu mbugal leen, bu neexee Yàlla mu jégal leen. Ak Tirmisi yu moo nettali xadis boobu, al Albani yu wéral ko. Kon jataay bu ñu jullee ci yonent bi, jataay boobu jataayu jàmm lay doon, jataayu xéewal lay doon, jataay bu teey lay doon, te ëllëg jataay boobu du doon pertaange ci yow ëllëg. Ku toog jataay ba jóge fa te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nga àjjana, da nga ko rëccu. Bokk na ba tey ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day musal nit ki, day dàqal nit ki mu dugg ci nay. Kon képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nay gi yonent bi wax ne albaxilu kulul baxli man dukkirtu indahu falam yusalli alayya, wala albaxilu la fi man dukkirtu indahu falam yusalli alayya, loola yow sun borom dàqal na la ko. Ki nay daal mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Hadis boobu nga xam ne Aliyu Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moo ko solo, loola sun borom dala koy dàqal. Ba tey julli ci yonent bi day tax nga mucc ci ñaan gi yonent bi ñaanoon, ñaanal toroxtaange ak suufe ak suufe, ñaan gim ñaanoon ki nga xam ne dégg na sama tur te julliwul ci man. Kon boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay mucc ci moom. Ñaari hadis yi ma wax léegi nag Tirmisi moo ko nettali, al Albani wéral ko. Bu dee mujj bi nag mooy raqima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya, moom itam Tirmisi nettali na ko, waaye ba tey Ahmad nettali na ko. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, ay ngëneelu kese kese la. Ba tey julli ci yonent bi day tax nit ki du mooy yoonu àjjana. Ki dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy na yoonu àjjana. Loolu ñu ngi ko jële ci Muhammad Ibnu Ali yi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg sama tur ba noppi te julliwoo ci man, may nga yoonu àjjana. Hadis bi Tabaraani nett na ko, Ibnu Maaja nett na ko, al Albani wéral na ko. Incha Allah hadis bi sax danañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa indi na ko ci suma jumu dur samin wala kansul muxtadin, waaye ci formulu ak salaatu ala nabi. Hadis bi incha Allah danañ ñëw ci saraako ba ñu gën koo dégg. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki am yërmandey sun borom. Waaw, képp koo xam ne ni da ngay julli ci yonent bi, sun borom dana yërëm, da ngay am barke, da nga am gudd fan, da nga am wér, da nga nekk mustajaabu daawa, te mooy borom ñaan gu nangu. Julli ci yonent bi day tax sun borom dàqal la say jafe-jafe, say stress, say problème yépp, jafe-jafe financière yépp day tax sun borom dàqal la ko, ba ci jafe-jafe conjugal sax boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dala koy dàqal. Mbokk yi, genn julli Yàlla ci jaam bi ëpp na jaam bi, rawatina nag benn yoon bu ne Yàlla julli ci yow 10 yoon. Mbokk yi, nga julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon, nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Mbokk yi, tiyaaba jooju lu ko gën a rëy ñëw fi. Genn julli Yàlla rek doy na benn jaam, rawatina nag nga am ci ay junni junni wala ay millions yi millions, ndax loo gën a julli ci yonent bi Yàlla gën a julli ci yow. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko julli ngir jëfandikoo Yàlla yi képp rek dong, di julli ci yonent bi ngir cofeel gu dëgg gu wér gu sérieux ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.